Dalal sunu gon docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow yaay directrice générale de la santé et de l'action sociale ca ministère bi ñu dénk wér-gu-yaramu Sénégal yi. Di nuyu El Hadj Ndiogou Diène. Docteur, dañu bëgg a njëkk laaj la coronavirus gi ak seetlu gi ci bilan bi ngeen di joxe fan yi, wàññeeku gi ci cas yi, wàññeeku gi itam macha Allah ci cas grave yeeg faatu yi, ban explication ngeen ci mën a jox nit ñi?
Jërëjëf monsieur Fall, maa ngi leen di gërëm ci invitation bi, di wax ne man maay docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Man nag maay directeur général de la santé. Docteur Aram Top Sène maa ngi koy nuyu, mooy directeur général de l'action sociale. Waaw, xam nga ñun bi ñu duggee ci feebar bi rek léegi muy Covid 19, mu ngi tolloog ci 2 fan ci mois de mars 2020. Bi ñu ci tolloo foofu, dañ njëkkoon am premier cas, mu nekk cas importé, mooy bi nga xamante ne dafa jógee bitim réew ñëw fii. Ñu toll si à peu près ci quatre cas importés. Ñu commencé am li ñuy wax cas local bi nga xamante ne dafa jógee bitim réew ñëw, mais bu ñëwee dafa wàll kenn ci biir dëkk bi ci ñi mu dëkkal. Aussitôt nag transmission communautaire bi commencé, mooy wàllante bi tar ba nga xamante ne pour ñu mun a wax ne kii sax diw moo ko wàll dafa xawoon jafe. Loolu moo tax mu continuer. Te gis nga ñun Sénégal ni ñuy dëkkoo, ni ñuy dëkkee ak ni ñuy dëkkoo, dañu bëri ay saafonte, bëri li nga xamante ne ñu nekk ñun ensemble. Donc loolu moo tax affaire bi gën a gaaw ba toll nañ ci 2 ak 3 weer. Amoon nañ njàkkare lool parce que dañ doon bañ daal di déborder, mais Yàlla def jàmm bi nga xamante ne am nañ ay mesures restrictives, mooy ne fexe ba dem beeg dikk bi dootul bëri, fexe ba saafonte bi wàññeeku. Gis nañu boobaak léegi fexe nañ ba mun a am nu maladie toll rek, fexe nañ ba attan leen, dégg leen ci ay centre de traitement. Ma fàttali rek ne ci 14 régions am nañ fu nekk benn. Décentralisé nañ test yi ba nga xamante ne léegi lu mu bëri bëri, cas grave yi bëri woon. Wax dëgg Yàlla, ñi génn àddina tamit takku, parce que Sénégal ak fu mu munti doon, benn doomu aadama bu génnee rek loolu naqar bu rëy la. Ci profité di jaar seen ay mbokk, di jaar askan wi yëpp, di ñaan Yàlla xare leen àjjana. Mais nag Yàlla def jàmm, ci fan yi ñu génn gis nañ ne yëf yaa ngi wàcc, mu ngi wàcc. Bi mu wàccee nag ñuy posé wu question, ñu ne li tax muy wàcc, est-ce que dafa fekk ne amoon na assouplissement dëgg, mooy wàññi woon nañ ni ñu dëgërale woon dem beeg dikk bi pour permettre aussi économie bi ak social bi mën a dox, parce que santé lu mu dox dox dox, bo économie ak social doxul, développement du mën a am. Mais bu seetloo loon gis ne force de défense et de sécurité yi dellu siwaat nañ, ministre de l'Intérieur ñu koy jaajëfal bu baax a baax ak ay équipe am. Fexe nañ daal ba nga xamante ne ay alamaan ak yu nekk sax am na ci, mais aussi dafa am sensibilisation, ndaxte lépp lu ñu munti def tam ci lu baax, bu fekkee population bi d'accord, day indi ay jaxasoo, te bu jaxasoo amee aussi insécurité day am, jàmm dootul amati. Ñoom tam ñu leen di jaajëfal ba nga xamante ne ñun ñëpp bu ñu booloo loolu muy wàcc. Mais ñu ngi analyser ba xam ndax force de défense bu ñu duggee, est-ce que Sénégalais yi dinañu continuer di def geste barrière yi? Mais yaakaar nañ ko lool, parce que tamit ci activité communautaire yi ñuy def, am na ñoo xam ne seen kàngam dafa màcc ci loolu, muy socio anthropologue yi nga xam ne dañuy jàng nan la société bindoo, nan la société tëddee.
Mais docteur, est-ce que amul tuuti safaan ci nit ñi? Boo xoolee dëggantaan, bàyyi nañ seen loxo, masque moom da ngay dem dëkk yu bëri, gars yi takkuñu ko, gars yi respecté wuñ distanciation sociale, maanaam xàll wi doo dox suñu diggante ñun ku ne ba pare bilan bi wàcc. Loolu moom ci xam-xam nu ñu ko mën a expliquer?
Ma wax nag ne xëy na am na ñu bàyyi seen loxo, mais dañuy wax te Yàlla tax, mooy ne actuellement gis nga booru géej ñi meloon, wax dëgg Yàlla, boo demee léegi loolu amatu fa, te loolu amoon na tiitaange parce que boobu kaa yaa ngi yokk. Gis ne tamit ci marché yi tamit nit ñaa ngi dugg, borom marché yi ñuy dénk marché yi, collectivité territoriales yi demoon nañ sax ba am ay bés yoo xam ne dañ ñaan kenn du jaay, dañ koy raxas, dañ koy set setal. Donc loolu yëpp ba léegi mu ngi fi. Xëy na nag ba léegi dafa am ci àddina ñoo xamante ne kenn mënut a fexe sax ba ñu gën feebar, rawatina Covid 19. Dafa am ñoo xam ne dañuy wax li ñuy def déni, mooy dañ naan feebar bi amul. Tuberculose gis nañ ko, koo xamante ne da ngay ñëw ñu ne la sa tuflit bi gis nañ ci tuberculose. Am na ñoo xam ne sax ne dañu am tuberculose multirésistante, mooy ne presque amatuñ garab yu yomb yoo xam ne mën na ko faj. Mais tuberculose mooy feebar boo xamante ne da ngay loof trop, nga jékki-jékki 15 fan nga jël traitement, tane tane ni ci yaram, mais doomu jàngoro bi ngi si biir, mais nga ne dee dootoo jëlati traitement. Ba léeg-léeg dañuy am sax yenn mesure de forcing yoo xam ne dañ koy def.
Parce que tamit sa dëgg la, yow yaa moom sa santé bopp. Li ñuy wax sa droit à la santé, yaa ko moom, mais kenn du la permettre aussi ngay wàll ñeneen ñi. Moo tax ñi nga xam ne même ci Covid 19 bi, mais force de défense yi ak nit ñi sax ñu ngi jàmmaarloog ñoom, parce que man gis naa ñoo xam ne boo jàkkaarloog ñoom te yoroo masque, mais dañ lay wax ne la solal masque wala duñ mën a wax ak yow. Gis nga, ma ñëwee léegi, li ma lay wax, man toujours du ma wóolu à 100%. Nee naa la bon, yaa ngi ne du ma sol masque, mais fu nekk nii sama xel dalul, parce que dama jàpp ne bon, micro bi jege naa ko, dama jàpp ne Alaaji Njóogu maa ngi ko jege. Donc mais bon, dem ne xëy na du yàgg wala yooyu, mais lii yëpp ay risque la.
Seen diggante nag ëpp na
Waaw, ëpp na mètre gaaw, mais xam nga ambiance bi dafa xaw a ndaw. Waaw, fii dafa xaw a ndaw.
Yow nag sax xëy na li tax facteurs yi mën a indi wàññi bi mooy wàllum nit ñi de plus en plus ñu respecté gestes barrières yi. Mais am na ñu xalaat ne xëy na du loolu, muy immunité collective moo am, maanaam nit ñi seen yaram dafa dem ba dërkiis ci virus bi, ni ko professeur Thior doon ko fi waxee, xëy na immunité collective moo am léegi, moom moo waral wàññi ko bi ñu nemmeeku.
Waaw, xam nga ñëw naa fii xëy na si beneen seen beneen bërëb, nga laaj ma ko, ma ne la gis nga feebar, ñun ñëpp ñoo bokk nuñ ko jàngee presque ci àddina bi. Wàllante bi benn la, ni ñuy def ba faj ko tamit benn la, ni ñuy def ba aar ko tamit benn la. Bi ma ñëwee fii ngeen ne ma question d'immunité, ma ne la dàquma ko. Xam nga nag scientifique dëgg doo wax oui, doo wax non. Waxee oui da ngay wax lu tax waaw, waxee non. Loolu xam nga jàng nañ ko sax même booy def ay développement philosophique. Bi nga waxee dama ne am na dëkk yu ko adopté, mais dëkk bu nekk am nga sañ-sañ def say stratégie. Ñun bokkuloon si suñu ay stratégie. Suñu stratégie ay stratégie dynamique la, mooy dañuy natt di dem di dikk. Immunité boobu bu dee ci rougeole ngas, loolu kenn warantewu ko. Bañ nañ ba ne boo ñaqee sax benn groupe xale, amaana ki ci nga xamante ne ñoom ñàkkuñu ko, mën na ki ko jege fekk am na immunité mu joxaal ko, dañuy wàllante immunité bi. Loolu kàngam yi ñu ngi ci def ay recherche. Covid bi daal fi mu toll nii, wax si ak affirmation ñun taxul ñu bugg ko. Donc dañuy wax ne xëj na am na sax ñaan africain yi xëy na dañuy def prévention bu am solo, mais attends, mais ñaq yi fan lañ koy jëlee bu weesoo fièvre jaune? Fièvre jaune dañuy defalee Institut Pasteur Dakar, mais si des yëpp ñu ngi koy defalee bitim réew. Ndegam ñun ñoo mun def prévention, waxtuma la ak ñoom. Mais ñoom itam dañoo demoon ba nga xamante ne li ñuy wax ay facteurs sociaux, des déterminants sociaux environnementaux, mooy ay ndox yuy taa, mooy ay ndox yoo xam ne selul, ay yëpp dafa bokk ci prévention. Xëy na du prévention directe feebar, mais day aar de façon indirecte pour yenn feebar yi du ñëw. Ñoom loolu yëpp am nañ ko. Donc fi ñu toll nii, bu ñu nee immunité collective mun nañ d'accord, immunité préventive mun nañ d'accord, mais daal ñun li ñu suñu charte may mooy ne di ci def ndànk.
Est-ce que du loolu ngeen xam bañ koo wax ba waral ministre santé dem di def ay réunion politique, nit ñi di dajaloo ci salle, di dendandoo, ñi sol masque, ñi soluñu masque? Loolu tam nun ko mën a expliquer? Yow yaa directrice générale de la santé, kilifa gi nga xam ne moo la yilif te jiite xeexum coronavirus bi di def loola, est-ce que du yàq xeex bi itam tuuti?
Non, du yàq xeex bi. Nee naa la fi mu nekk nii li ñuy wax responsabilité, engagement citoyen, responsabilité individuelle et personnelle. Yoo xam naa da ngay tooñ suñu ministre, xam naa dina fi ñëw jàkkaarloog yow, mais li ma la mun a wax mooy ne ministre de la santé dañu ko invité. Mais man li may jàpp mooy lan moo nekkoon tey objectif, parce que boo xoolee même ci réseaux sociaux yi, balaa waxtu woowu di jot, ay xale ñoo jóg ne ñoom dañuy jóg pour aar feebar bi. Ñun gis nañu ci réseaux sociaux yi également ne balaa sax ministre bi di egg si, gisoon nañ ñoom ñuy joxe ay message di wax ne nañ leen soriyaatoo, nañ leen di raxasu, di wane sax ni ñuy raxasoo, nañ leen sol masque. Parce que loolu yëpp tamit ñun dañoo agir fi nekk ni may profité di remercier ministre de la jeunesse, parce que ku ñu gunge la ak volontaire civique yi yëpp ñu ngi ak ñun. Donc loolu xale yi def nañ ko balaa ministre de la santé ñëw. Ministre de la santé nag, yaakaar naa ne nit ñi gëj nañ ko gis sax, xanaa mu yëkkati loxoom nii, parce que nag ñun ñëpp ñoo àndoon. Xëy na tiituñu tiitaay boobu noonu, parce que boo jiitoo tiit doo mun a dem, mais quand même ñëpp stressé woon nañ. Donc moom bu dugg see si mbooloo moomu tamit, gis nañ ni mu defee. Xëy na xale yi dañ ko namoon wala yooyu, ñun daal xamuñu exactement sax nañ ko mën a expliquer, mais li leer ba leer mooy.
Mais c'est pas une raison tamit ak lu mën a xew aussi, surtout que moom moo war a ji, moo jiite xeex bi, moo war a joxe le bon exemple, dafa war a arrêter loolu.
Waaw, xam nga fi mu nekk nag kenn arrêté tul à 100 % manifestation. Gis nga démb bateau bi dem na, dafa taxawoon. Loolu ñu leen ci masawu, parce que ku nekk xamoon ne bateau bi bu taxawee diggante Dakar ak Ziguinchor, sur le plan de commerce dina am toujours ay gàllankoor. Ku ne xam ne ministre de l'intérieur nee na Ci fan yi ñuy jëm ak ministre des Transports aériens et du Tourisme, dinañu ubbi hôtel yi. Gis nga hôtel yi ubbi nañ. Ñu leen di Ñu leen di masawu, parce que nag li ma lay wax mooy lenn, mooy ne virus bi dañ ko jàng, nemmeeku ko.
Ak baalukaay yi.
Waxuñu ne mën nañ ko daan à 100 %, mais yaakaar na ne fi mu nekk nii, xam naa ñu ngi commencé am équilibre vis-à-vis donc en tout cas ci virulence virus bi. Donc activité yëpp dinañu reprendre, parce que yow mii ñëw naa fi grand jury, nga ne mu tax ngeen tëj Sénégal yi, mais tëj ñu woon Sénégalais yi, mais dañu demandé woon ay mesures yoo xam ne c'est pour ñu mun a bañ a dépasser. Ma ne la France bi nga xamante ne dañ ciy jël référence, la France a été dépassée du point de vue capacité litière. Nous, notre pays n'a jamais été dépassé, parce que bi ñu demee di nemmeeku, parce que nee naa stratégie kenn du ko teg rek toog dina law. Bi ñu xamee ne ñun léegi ñu dépassé wu, te yeneen maladies yi tamit ñu tiitoon nañ, mais ñu ngi ñëw, dañoo def stratégie extra hospitalière. Dem nañ ba léegi fi mu nekk nii prise en charge à domicile. Ba démb ci guddi, yenn quelques kàngam yi ma oo ak ay médecins ak ay infirmiers, mais nee nañ ma carrément nit ñi même tiitaange bi ñu doon am ci biir kër yi, mais amatul. Da ngay gis Alaaji Njóogu wala keneen ci biir këram mu am malade, mais ñu isolé ko. Mais foofu la ñu jëm, parce que nag humanité bi, boo ko xoolee ba ñu nekkee ci àddina ba léegi, booy xool un peu dans l'histoire, on a été frappé par des crises, on a été frappé par des catastrophes, mais ce qui fait le plus chez l'homme mooy nga fexe ba dominer ko. Mais duñ toog fii rek virus bi, jàkkaarloog virus bi, naan virus bi kenn dootul dund, kenn dootul naan. Bu doon loolu, man damay sol masque, te yow yaa ngi nii ne ma du ma sol masque, te man dama war a sol masque su ma ñëwee fii. Mais pour bëggul la neex, damay sol, du ma sol masque.
Léegi Ñu ngi jëm ci ay dajaloo yu am mana ci xew-xewu diine, ni ñu koy waxee ay semaine a ngi nii. Lu ci gàmm yi waaj a ñëw, yëf yi wàcc na, cas yi mi ngi wàcc, ñiy faatu itam lim bi fan yi teg nañ 3 fan dégguñu ko faatu, ñuy laal bant. Waaye dajaloo yooyu, da ngeen a njort buñ ca jógee yëf yi def rebond tàmbali waatam déet, ni ñu ko seetloo ci yeneen réew yoo xam ne ñoom yëf yi wàccoon na, waaye bi ñu bàyyee nit ñi itam ñuy dajaloo daa yéegaat. Est-ce que njort ngeen ko ci Sénégal?
Gis nga lii amateur de lutte les léewtoo ñu leewaatoo ak virus bi, c'est-à-dire virus bi bu ñu ko dóoree fii mu daanu, bu jëkkati ko daf ñuy attaqué waat ak force. Équilibre boobu ñoo ñuy wër ak ñoom. Xam nga tey li ñuy wax les grands rassemblements religieux yi nga xam ne moom la ñuy di dem, mais ku ne xam ne fii ci mois de mars, mois d' avril, kilifa diine yi dañu jàppale woon bu baax a baax a baax, parce que tamit du màggal bi wala gàmmu gi, am na yeneen rassemblement yoo xam ne si suñu wàllu mbokku chrétien yi la, ci notabilité coutumière yi, am na lu bëri loo xam ne ñoom bàyyi woon nañ ko. Comme nag ñoom bàyyi woon nañ ko ba permettre ñun ñu préparer. Wax dëgg Yàlla, waxuma nag préparation à 100 % lañ am, parce que loolu grande puissance sax amuñu ko, mais actuellement wax dëgg Yàlla natt nañ suñu bopp, jàpp nañ ne nañoo gën a di mën a jàmmarloo. Donc rassemblement yooyu aussi équilibre social la. Tey jii boo ne woon màggal wala gàmmu am, il faut que nit ñi di natt un peu, parce que ñun tamit dañu def santé publique, defuñu ko rek pour ne dañuy topp rek dugg ci benn couloir, xam nga, takk ay œillères daal ne duñu xool gauche, duñu xool droite, duñu xool ci gannaaw, duñu xool ci kanam. Non, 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 dañuy nekk ak nit ñi, nekk ak àddina bi, leen di bàyyi ñuy def seen ay xew-xew. Mais ñun fan la ñuy natt tey suñu force mooy ne dañu fexe ba sensibilisation, communication bi. Tey boo demee tey Touba, suñu équipe yi dem nañ fa y a de cela peut-être 2 semaines, mais même en dehors de Covid, mais ku ne xam na ne dans les grands rassemblements, ministère de la Santé, l'action sociale dafay jiitu. Tey boo demee, xëy na bu commencé wul aussi, léegi mu commencé, service d'hygiène day jël non seulement ñi nekk région Diourbel, mais day dem ci diwaanu dëkk yëpp, jël leen ñëw. Dañuy wax ne dañuy xool, parce que tey jii Alaaji Njogu, yow monsieur Fall, yéen a ngi toog di préparer, commencé di préparer seen ay sañse, defaru ba baax pour dem si màggal gi, mais am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd à côté di xool nan dañuy defee loo xam ne baaxul. Dinañ indi tamaate bu baaxul, dinañ indi ndox mu baaxul, dañuy def loo xamante ne dina indi yeneen jàngoro yoo xam ne bés bu ñëwee, ñaan ñu ko Yàlla laal bant comme ni nga waxee, mais dina gën a grave. Donc ñun ministère de la Santé taxuñu di xaar, suñu équipe yi ñu nga fa ba pare. Nag li ma waxoon, population day dimbane les services, li ñuy wax les services techniques. Tey jii boo demee Touba, kilifa gi ñu di ko ziar, di ko sant, di ñaan Yàlla bàyyi ko lu bëree bëri suñu kanam. Tey jii teg na benn comité d'organisation boo xam ne chaque année da koy teg, mais ren daf ko gën a renforcer. Foog naa démb sax maa ngi leen di suivre, ñëw nañu fi, mais ñoom, imaginez-vous lu ñu naan ay 3 à 4 millions de personnes ak Touba ni nit ñi di bugg a ziyaare, ñoom ñu jël tey ci ñoom daal ne bërëb nangam kenn dafa ziyaare, nga xam ne def nañ effort bu rëy rëy rëy.
Man nag damay wax rek ci turu ministre de la Santé sociale, monsieur Abdoulaye Diouf Sarr, mooy gën leen a sargal, gën leen a jàppale ba nga xamante ne tey jii ñu fa demee, population bu ñu fa demee, waxuñu risque zéro amul, mais lépp lu fa am, nit nag day feebar. Nit day feebar, nit day dee. Des fois danga naan nit sax dafa tëdd ci kaw lalam rek faatu. Dee moom Yàlla moo ko yor. Donc ba nga xamante ne suñu laboratoire yi dañ koy gën a yokk, suñu jumtukaay dañ koy gën a yokk, ba nga xamante ne ku fa am feebar wala ñu seen ci yow rek benn feebar. Gis nga ñun li ñuy wax les postes médicaux avancés, bu rombee ñaari hôpitaux yi nga xam ne am na Touba tey jii, centre de santé yi, centre de santé Mbacké ba Daaru Musi, yooyu yëpp tey war nañ ko renforcer comme ni ñuy def naturellement bu événement amee. Loolu nag lañ koy nar a def, surtout ci nawet bi, parce que nawet bi man actuellement Covid, su ma doon def 100% de mon temps sur le Covid ou bien sur la Covid, mais wàññi naa ko parce que yeneen laay lijjanti. Man maa ngi toppatoo fi mu ne sibiru bi, choléra bi, yal na ci Yàlla musal, Crimée Congo, fièvre jaune. Ñun Sénégal daal, gàcce ngaa la ma, ñun dañu nekk ci système de surveillance épidémiologique boo xam ne, et puis loolu dem nañ ba nga xamante ne sax en plus des maladies transmissibles yi nga xam ne dañuy wàllante, maladies non transmissibles yi, xam nga ne stress fi mu nekk, stress inondation yi ak yooyu yëpp, ñun tey études yi nga xamante ne ñu ngi koy def mooy wane ne peut-être dañuy ragal ku fi sa tension amoon dina gën a yokku, wala koo xamante ne dafa am problème mu cœur. Donc ñun tooguñu rek di xaar ay jàngoro, loolu moom taxuñu fee toog. Dañuy toog pour wër jàngoro bi, gis ko wala gisuñu ko, ñu def prévention, wala gis nañ ko, ñu traité ko ba du am complication. Traitement noonu la, di nga fekk loo xam dafa am complication, nga fexe sax ba du am complication tertiaire wala quaternaire. Donc ñoon ci loolu la ñuy dox, ci loolu la ñu nekk.
Ci wàllum prise en charge beeg paj mi, yéen a ngi doon essayer ay jamono Covid organique, remède boobu nga xamante ne Madagascar la jóge woon. Fu ngeen ci toll jamono ji di def ay essais clinique ak yooyu, fu mu toll waxtu wi tey?
Maa ngi bëgg wax leen rek ne la aujourd'hui, sur le plan de la région africaine, Sénégal moo classé au dixième ci ñi nga xamante ne affaire bi daf leen jàpp. Madagascar nag, ma jàpp ne wax na ne boo ko xoolee léegi ci internet, ñoom ñoo ñu gën a am donc feebar bi. Covid organique, li am importance, c'est Alaaj Njóogu ba ma waxoon ne ma garab gi tey jii mu ngi tudd Njóogu organique. Loolu intéressé wu ma, xam la moo intéressé li nekk ci biir garab gi. Bi ñu ko seetee, dañu xam ne artémisia la. Artémisia, xam nga ne peut-être war na mat ay 10 ans doon nañ ko traité paludisme, sibiru. Ñu dem ba ci digg bi, ñu gis ne dafa am résistance, comme Nivaquine bi ni mu amoon résistance. Ñu génne ko ci, jël ko, am luñ ci dolli ba nga xamante ne tey moom la ñuy traité sibiru bi. Bi ñu xoolee ne loolu la, mais en plus de cela ñoom am na yeneen ferñeent yoo xam ne ba léegi ñun mënuñu xam lan la. Mais li ñu amal importance mooy li ma la waxaat rek, mooy ne la ndax tooke amul ci biir. Donc Covid organique fi mu nekk nii, seet nañ ne ba tooke amul ci moom, seet nañ ne ba yenn wàllante yu ndaw daan yi mooy ay nitrate, ay nitrite, yëpp amul ci. Parce que nag ma wax la, ñun dañoo am centre antipoison au niveau du ministère de la Santé, mais l'université de Dakar am na ñoo xamante ne tey dañu ci liggéey, dañ ci liggéey te def ci seen mën-mën ak seen xam-xam.
Moom de Bala ngeen ko noppee seet, xanaa sax jàngoro ji.
te laaj ñuy dara.
Yàlla musal ñu ci mu jeex.
Déggoo li ma la wax, ala monsieur Fall, dama ne na Madagascar moo ñu gën a bëri jàngoro fi mu nekk nii. Loolu aussi il faut ngeen koy seet di ko natt. Dañ ko fi
Moo tax ma ne doole ji ngeen def ci Covid organique te ngeen ko bàyyi def ko feneen.
Déedéet, duñ ko bàyyi def ci leneen. Déggoo li ma la wax de, ñun li ñuy def kenn mënuñu koo tax a bàyyi, parce que dañ ko teg ci yoon.
Essai clinique yi ngeen
Xaaral rek, déglu ma bu baax a baax, ma wax la garab gi. Artémisia, boo demee tey ci tund Pout bi jëm Kër Massar, nga jël ci def ci ndox mu tàng, def ci xorom pole, nga naan. Yow li ma la mën wax rek mooy ne bu ko baxal, mooy nga jël ngeer ak leneen. Mais dama ne li ñu def noonu yëpp dañ ko def ci ay janax, mooy raa. Parce que nit nag, dama lay wax ne post Covid am na, du ñu topp ngeen ñu jàpp ni du ñu bëmax bëmax bañ jox ko nit ñi te war ñu leen ko jox. Loolu il n'est même pas question.
Jërëjëf.
Waaw, dañ ne taxaar rek, dañ ne bu dagg, dañ ne balaa ñu koy jox nit ñi, dañ ko def test in vitro, commencé essai clinique yi par suñu ay kàngam, ñu doog leen koy jox. Il faut pas que ñu réeral nit ñi tuuti. Covid organique mi, artémisia moo ci nekk, te artémisia bi nit ñi koy naan. Yoo wax nañ ma barki démb ne ma kilo artémisia Sénégal presque yokk nañ ko ci 10 yoon. Loolu mooy wane nit ñaa ngi koy naan te nekkul ne Covid organique la ñuy naan. Donc il faut que mu leer, waaw.
Jërëjëf docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, directrice générale de la santé. Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. Jaa ngeen jëf mbokk yi. El Hadj Assane Gueye yegg si.